Teew ci mitinu Assane Dia, ndax mën na noo xam lu ko waral?
Assane Dia mooy Ndeye Marème, Ndeye Marème mooy Assane Dia. On travaille pour la coalition Yewwi Askan Bi. Loolu moo ma andi tey, mu nekk sama commune, ma nekk départemental am. Instant bi ñu toll nag la ñuy xam gor yi, instant bi ñu toll la ñuy xam nit ñi nga xamante ni xaalis yëkkatiwu leen, ndax ku gis xaalis bi ni ñu koy joxee waroo cee kontaan, waaye daf laa war a naqari, ndax ku nekk xam na ni Sénégal développement am demeewul noonu, surtout Bambey fii. Ndax jàpp naa ni xaalis boobu ñuy jël tey, bu ñu tabaxoon ay classe wala ñu dimbali ci hôpital yi wala ñu jox ci néew gi doole yi, yaakaaroon naa ni loolu moo doon gën ñuy jël xaalis bi di ko sànni muy wasaaroo, ñuy jël di def achat de conscience, ku joxe carte d'identité ñu jox la 10 000. Loolu rafetlu ma ko te duma ko mës a rafetlu.
Ndax am nga leneen loo doon def à part bi nga la investir ngay jogante ci élection yi ñu nekk?
Waaw, man je suis directrice d'école. J'ai commencé à enseigner, ça fait pratiquement plus de 17 ans. Waaw, maa ngi doon jàngale, nekk directrice d'école.
Lan nga ñuy wax ci Aïda Mbodj?
Kooku su ma ciy wax, defe naa ni fii laay fanaan, ndax hormis la politique, on a une relation familiale, ñoo bokk benn ndey. Kon suñu àndee di liggéey tey ci coalition bi, boo ma laajee pour ma wax ci, dama ciy sawar, ndax dafa nekk ku nga xamante ni defe naa ni développement Bambey moo ko tax a jóg. Ay réalisation fii ci Bambey, su ma ko limee fii la ñuy fanaan, waaye soo ma mayee rek tuuti ma lim ci tuuti, ndax ñu bëri réere nañ ni Aïssatou Mbodj moo tax police ñëw Bambey, sapeur pompier, ñaar yooyu ñooy les grands intenses yi nga xamante ni nii loolu la indi fii Bambey. Boo bëggee itam ma limal la lépp, waaye kooku mooy ki nga xam ne moo tax Bambey di développé wu. Waaw, man nag damay faral di wax ne violence ku ragal moo koy def, ndax ku nga xamante ni nii xamul lu muy def, loolu mooy problème bi, day faral di yittewoo violence. Waaye ñun dañoo nekk nit ñi nga xamante ni nii duñu indi violence, ndax ku xam Assane Dia da ngay xam ne Assane Dia du nitu violence, ndax provocation yi bëri na, ñu ngi meeting, yaa ngi dégg am na ñuy wax dañuy def lii, dañuy def la, waaye ñun toujours dañuy dal, parce que lu tax ñuy dal mooy boo gisee kuy def violence rek, c'est parce que ni dafa matul moo tax muy mottali ko violence boobu. Rafetlu ma ko, ndax Bambey ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te kër goo fi dugg tey rek mbokkum ka ca des nga fa. Kon yaakaar naa ni violence bi amul solo, nañu voté que le meilleur gagne.
Yaa ngi def ay tournée ci Bambey ak li ko wër, lan nga gis?
Waaw, man nag mën naa ni ça fait presque 3 mois wala 4 mois avant élection yi ma daan ànd ak Fatou Sène, ndax man dama yàgg bëgg Aïda Mbodj, fu mu daan dem dama koy topp sans pour autant ma xam ni man la ñuy investir wala dara. Ah, biñ ma investir rek ma commencé di def tournée. Li ma nekk Bambey matul 4 wala 5 jours, maa ngi ci département bi. Li ma fi gis dafa dal sama xel, macha Allah. Démb lañ jógee Ngoogam, wax dëgg Yàlla dal na sama xel, parce que doo dem ci département bi benn dëkk te neewuñu la Aïda Mbodj moo fi indi machine, Aïda Mbodj moo fi def ay tool, Aïda Mbodj moo clôturé école bi, Aïda Mbodj moo tabax ay classe. Lépp lu nga xamante ni nii pour développement wu Bambey rek, Aïda Mbodj mu ngi ci ak le conseil départemental de Bambey.
Tey nan nga gisee sa koñ ak ni nga xamante ni moom lañ defee mobilisation bi?
Kër Sakura ñëpp génn nañ, ma am contentement lool. Li génn attanu ma ko sax, xajul sax fii. Gis ngeen am na ñoo xam ne sax tooguñu. Li ma ko jàngate mooy damaa ànd ak samay mbokk waa Kër Sakura, won nañ ma ne maay seen doom, ñu génn ñoom ñëpp ànd ak man gunge ma ci bis bu tedd bii.
Ndax man nga noo borosé tuuti ci li nga nar boo jotee dëkk bi?
Danaa gëstu soxla askan wi ba xam ko, fajal leen ko kem li ma ca man, muy wàllu courant, électrification, muy wàllu école yi, muy wàllu suuf si, muy wàllu ndox, muy wàllu faj mi, muy wàllu xëyu ndaw yi, muy wàllu financement jigéen ñi. Loolu moom laa tënkagul loo xam ne bu ma jotee dëkk bi dinaa ci jéem a def sama kéemtalaay kattan ba loolu yëpp avancé bu baax a baax.
Ban message ngay jàllale ci wàllu violence?
Violence bi de, li ma ciy wax mooy Sénégal ñun ñëpp bokk, ñun ñoo bokk ndey ak baay, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, te Sénégal ñëpp a xewle, région yeeg département yi ñoo xewle, war a samp seen nit ca gox ba, ka koy samp mooy waa gox ba. Donc loolu jarul violence. Tàllal naa sama loxo man ñëpp, man même samay adversaire sax san tàllal naa leen loxo, ne leen violence bi jaru ko, parce que ñoo bokk dëkk bi. Ku ci nekk li ngay xëcc mooy nga jot dëkk bi defar ko. Kon ñoo bokk bëgg-bëgg ci dëkk bi, kon loolu jarul violence. Man maa ngi woo ñëpp ci jàmm, man de jàmm laa bëgg, maa ngi woo ñëpp ci jàmm. Sama adversaire rek ki ma bokkal ak ki féete ci man mooy am, ñëpp laay woo ci jàmm, ndax dëkk bi ñoo ko bokk, ndax lu dal ci kenn, keneen ki ci des dana ko yëg. Kon nag jàmm rek laa woote, violence Amul place fii ndax ñoo bokk ndey ak baay. Avant may laaj maire bi, dama doon politique. Avant may dugg ci politique nag, dama doon def ay action sociale, di dimbali nit ñi bu baax a baax ci fa fànn wu nekk nag. Fànn wu ne jàpp naa ci dimbali nit te kenn yëgu ko. Ci kaw loolu lañ ma dugale ci politique, ne ma yow mi fab sa poche bopp bi di ci dimbali nit ñi, bis bu ñu la tegee ci maire bi, askan wi dinañ jot li ñu moom. Loolu ma dugal ci politique. Waaye action sociale man ci laa doon yëngatu, ndax man loolu laa mel, loolu laa donn ci sama baay, dimbali nit ñi. Ku ci nekk wàll wa nga nekk, bu sooxee ma ñëw jàppale la ba nga yëg sa bopp. Loolu la.
Yaa ngi def ay tournée jamono ji ci dëkk bi, lan nga gis ci askan bi nga xamante ni mooy askanu Bambey?
Maa ngi def ay tournée. Li ma gis ci askanu Bambey mooy dañoo kontaan ci gis ma may def tournée, dañoo kontaan ci gis ma may laaj dëkk bi, parce que am na lu ñu séntu ci man, am nañ lu ñu yaakaar ci man, te am nañ ci kóolute ci man. Loolu laa liir ci ñoom. Li may xaar ci ñoom rek mooy ñu votel ma, ma jël maire bi. Loolu laa xaar ci askan wi. Bu bis baa ñu votel ma, ma jël victoire bi, defar dëkk bi, ndax ñoo ko moom.